File foofa Mustafa.
Établissement Mbaye et Frères, mbokk yi, bi nu accès ba léegi kenn jaaxleetul ci capitale sénégalaise. Adresse bi mi ngi ci Dakar, rue Galandou Diouf, Tolbiac, cantine numéro 22. Wooteel gaaw ci 77 228 16 28, 76 696 52 36 wala 70 527 71 20. Kenn jaaxleetul bi établissement Mbaye et Frères accès ba léegi, ndaxte fii la lépp di yembee.
File foofa Mustafa.
Yaa di sunu yaakaar file foofa Mustafa.
Établissement Mbaye et Frères, mbokk yi, bi nu accès ba léegi kenn jaaxleetul ci capitale sénégalaise. Ah, dama ni mbokk, lépp loo itteewoo ci si wàllu matériel de construction ñeel sa bâtiment, ah, dama ni mbokk, bu ngeen itteewoo ay câble, ay contact, ay prise si marque yi nga xamante ni mooy marque yii di Ingelec, Legrand ak Schneider. Bu ngeen itteewoowee ay accessoires ngir câble wala ngeen bëgg ay chaîne andit ay accessoires, ay anneaux, waaye tamit mbokk, lépp lu ngeen bëgg si wàllu ventilation, dama ni établissement Mbaye et Frères mi ngi si Dakar, rue Galandou Diouf, Tolbiac, cantine numéro 22. Wooteel gaaw si 77 228 16 28, 77 228 16 28, 76 696 52 36, 76 696 52 36, wala nga woote 70 527 71 20, 70 527 71 20. Fii ci établissement Mbaye et Frères, mbokk, dama ni bu ngeen di wër lépp lu aju si wàllu lumière, nee naa la ak si nga am nañu ay lustre, ay rétro suspension industrielle, vintage plafonnier, lustre kiro éclairage, lustre salle de jour pour seen salon mais également seen chambre à coucher, plafonnier simple atmosphère yoo xamante ni mbokk yi moom la ñëpp di wër. Ah mbokk yi, établissement Mbaye et Frères, jàppal ni lépp lu ngeen bëggati si matériel de construction bu garantie, romb ko fi wóorul. Adresse bi mi ngi si Dakar, rue Galandou Diouf, Tolbiac, cantine numéro 22. Wooteel gaaw si 77 228 16 28, 76 696 52 36 wala 70 527 71 20. Kenn jaaxleetul bi établissement Mbaye et Frères accès ba léegi, ndaxte fii la lépp di yembee.
File foofa Mustafa.